Jërëjëf, jërë ngeen jëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, internautes yeeg auditeurs yi nga xam ni. Jërë ngeen jëf, jaajëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf internet yi ak auditeurs yi, Yacine Pouye, jërë ngeen jëf. Ajjuma yi la dama minatul lu bari ci ajjuma yi. Ah Aliou Ba, kontaan nañu ci yéen bu baax a baax. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout Ndiaye. Maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Ababacar, siyaal naa la ci àjjuma ji.
Delloo siyaar.
Ah, maa ngi lay nuyu bu baax, am mbégte nag ci ñëw gi Ababacar.
Passepartout, dafa mel ni xalaasu tey bi dama fee gis sunu waa kër de.
Waa ji nee na dafa dégg Aba tey mu yaakaar ne rediffusion la.
Ma ne ko tey la vendredi 3 juin su ma juumul, vendredi 3 juin 2022.
Waaw.
Ñu ngi ci 9h42 minutes.
Kon Ndiaye.
ne ko du rediffusion. Dafa mel ni xalaas bi tey dama cee gis sunu waa kër ma ni.
Waa, dama am benn express Ndiaye. Dañ ma woo léegi ca Kafountine. Horaire bi jógee Kafountine di ñëw Dakar. Borom oto bi daa xëy fekk ñu dugal ci oto bi.
Ma ni dafa mel ni xalaas gi tey dama cee gis sunu waa kër.
Waaw, maa ngi ciy ñëw.
Da nga may tontu ba noppi.
Waaw.
Looloo gën a élégant. May tontu ba noppi soo ko dem ci Ndiaye xalaas express.
Moo daf maa wóorul ndax seen waa kër lu am déet.
Ah.
Waaw, daf maa wóorul. Moo tax mënu maa ne waaw wala déet.
Acca.
Dégg nga Ndiaye. Borom oto bi fekk ñu dugal ci oto bi benn liir. Boole ko ci horaire bi, waaw. Boole ko 800 000 ak benn téléphone portable moo la fekk ci oto.
Horaire bi jógee Kafountine Di ñëw Dakar.
di ñëw Dakar. Waaw.
Dafa xëy fekk ci oto bi benn liir.
Waaw.
Buñ ko fa tegal.
Ak 800 000.
Ak 800 000 ak benn téléphone portable.
Voilà. Gendarmerie nag ñëw na récupéré na yëpp.
Téléphone ba sonewul.
Ñoom ñi jot ñu ko vérifié na, gendarmerie moo ko jël. Xam naa ne après nañ ci jéem a xool évolution ba xam lan moo ko waral ak lu ci xew ak yooyu.
ilaha illallah. Loolu rek la fa fekk.
Noonu la ko fekkee, waaw. Liir bi, téléphone bi ak 800 000.
Mi ngi noonu kon.
Kan xamul lu mu doon.
Feneen fu ñuy dem.
Ndiaye. Waa ji de Ndiaye. Jaaykatu cuuraay la. Mercredi vers 18 heures, 18h30 dafa oddoo saagam di jaay cuuraay ci boor yi, di jaar côté cimetière Saint-Lazare.
Ci beneen bi.
Waaw. Mu ne benn borom oto dab ko. Oto 4x4 yooyu. Bi mu ko dabee, waa ji wàccee vitre bi, nuyu ko ne ko ndax élève mun ko dee dama jaay cuuraay. Nee na mun ko kaay ma proposé la loo xam ne boo ma ko defaree léegi ma jox la xaalis bu bari. Ne ko dama am sama maalu oto ay muus.
Muus.
Waaw.
Chat.
Chat, waaw.
Waaw.
Damaa bëgg nga rayal ma ko, ma fay la 400 000.
Maanaam waa ji moo ne booy bi.
Waaw.
Sama maalu oto dafa am ay muus.
Waaw.
Rayal ma leen.
Ma fay la 400 Waaw.
Fay la 400 000.
Nee na muy diggante ñoom, mu dégg ndaw si ginnaaw, mais gisul ndaw si. Mais ndaw si toog si ginnaaw mi ngi naan ko am na muus bu ñuy bund bugaan, buñ ko rayalee mën nañ ko jox sax 500 000.
Mu ne ko ci muus yi daf ci am muus boo xam ne dañ cee bind bugaan.
Waaw.
Xanaa muus mu weex la mu gàtt de.
Te bëri histoire.
Xanaa muus mu weex la mu gàtt moo xam ni tarkal la du moom day xiir rek.
Waa déedéet.
Li ma la wax nii Ndiaye, gis nga lii lu garaaw a ngi nii.
Non, taxawal. Maanaam ci muus yi ñu ko reyloo daf ci am muus boo xam ne dañ ciy bind bugaan.
Bu weex bu gàtt bi.
Fu ñu ko bind ci yaram bi ci.
Ah, xam naa dañ koy takkal affaire bi bind ci bugaan rek.
Ñu ne bu rayee moom.
Bind ay tur, waaw. Ñu jox ko 500 000.
Ci armée.
Non, nar nga andi coow nag.
Léegi nag waa ji dafa bañ.
Non, taxam wax la, nar nga andi coow. Parce que politique bi coow laa ngi ne kur. Ni ngay def nii fi mu ne bugaan mi am na bugaan mu ñu ko féetale.
Ndeysaan, bu ñu paree bu wàccee nii léegi dina ma wax ah xanaa bon ah. Ah muus ma non ah booy ñii man lañ ma nga sacrifié.
Déjà problème ngi noonu. Parce que fi mu ne moom ñëpp loolu la ñu jàpp.
Ah waaw.
Bon, c'est vrai que moom rek la ñu dégg na ko tudd bugaan ci réew mi.
Ah, moom turam bi.
Mais ma naam beneen bugaan nag.
Bugaan moom benn la ci réew mi moom. Bugaan Gueye Dany, Birame Gueye maam góor Assa Demba ak Talibé moom mi maamam des ci septième gaar benn la ci. Bugaan mi ñu dénk moom mi. Ah, bugaan moom benn la ci réew mi. Arkala yàlla jàmmam yàgg, bugaan ba wàccee woo ma.
Amu ca muus muñ bind Aba.
Ma ree dinañ rek ku bari wax.
Ndiaye nag waa ji dafa bañ mais dañ koo menacé.
Ah, parce que xam na ba pare.
Waaw, ñu ne ko nag buñ la déggee ci rajo wala ci télé dañ lay effacé. Waa ji dem na gendarmerie Foire démb.
Mais te tableau.
Dem na fa porter plainte.
Waaw. Ba commandant joxaat na ko rendez-vous tey. Naan nañ jëm a xoolaat yeneen pexe encore yu ñuy def.
Dégg na waa ji.
Déglu.
Mu ngi ma dalee boo passé cimetière Saint-Lazare, côté boobu la. Benn 4x4 vitre teintée la, 4x4 bu noir. Ki toog si kanam genre sécurité yooyu lay def, genre sécurité la. Ndax xam naa si ginnaaw kilifa la, mu ànd ak beneen femme. Mu woo ma Mu ne ma ndax élève nga? Ma ne ko noonu, damay jaay ay cuuraay. Mu ne ma dëkk bu metti bi noo mën a jaay ay cuuraay pour 2000 di si génn? Mun naa la proposer bu gën a gaaw. Ma ne ko ah. Mu ne ma dañuy yor fii ñetti muus ak benn xaj, ñu bëggoon ànd ak yow nga reyal ñu ko, ñu yëkkati 400 000 jox la. Bon, affaire bi étonné ma, jaaxal ma quoi. May laajte ñi ci ban réew lañ ne, ci ban dëkk. Ma bañ beneen femme bi si ginnaaw, femme bi gisuma ko nag, moom ma keneen ki mu toogal ne non, mën nañ ko sax jox ba 500 000, na ñëw ñu dem. Ndax bu ñu demee bi ñu bind bugaan boobu lay rey, moom bu ko reyee rek ñu jox ko 500 000 am. Ma ne leen duma dem. Waa ji nag il m'a menacé, mu ne ma comme xàmmee nañ la, bu ñu déggee nga wax ko ci benn presse wala benn rajo, man dinaa la effacé, dinaa la effacé. Loolu la mujjee wax ak man, yëkkati verre oto bi, continuer dem yoonam. Oto bi 4x4 bu noir la, 4x4 bu noir, bu noir bu mag la sax. Dama desee jàpp marque bi, dama desee jàpp marque bi, mais su ma juumul V8 la. Mercredi la woon, mercredi 18h20. Bi ma demee wax ko commandant bi, dafa moo ne woon te dafa xawoon jàpp lool, dinaa fa ñëwaat 16h. Ma dem fa, loolu la ma waxoon. Ma ne ma amul problème, ñëwaat fi 16h, mais ñooñu mënuñu si yow dara.
Voilà. Dégg nga ko Njaay.
Ah, problème am na de.
Ku yóbbu jóg sa bopp nag de. Dina la
Ma ne ko problème ay muus nag nu ko nit mën a jàppee di ko di leen rey.
gis nga nag Njaay, lii lu existé la.
Xanaa yëguñu li dal footballkat bi fële ca Angleterre? Yëguñu ko.
Lan la?
Football kat ah, kii.
Kër Zuma.
Waaw, Kër Zuma.
Benn muusam la jàppoon doon ko, waaw, maltraité ko, di ko kajjeeg yooyu.
Ah, traité ko. Wallaay.
Benn frère am yor téléphone di fo di ko filmer. Affaire yi siiw. Déjà justice sax daan na ko ci.
Dëgg la de.
Justice daan na ko ci.
Daan nañ ko ci ay heure.
Maanaam 5 at yoo xam ne mënatut a yar, du muus kese de. Mais rab animal domestique mënatu koo yar 5 at.
Jur.
Beneen bi topp mooy je pense 3 heures de travaux d'intérêt général ak xaalis.
Ak xaalis.
Te saison bi weex na ko xat ndax fu muy footballee laal bal. Mel ni ay muus lay dégg, ñëpp di ko yuux.
Dañ koy yuuxoo.
Waaye li nga ñëw ci Sénégal, réew moo xam ne dañuy dajale ñeenti muus. Ay ñoom bugaan ak ñoom.
Ñeneen kay yow neen ñeneen rek bu fi tudd keneen di fi neen ñeneen rek yow.
Waaw, pour mu leer, waaw.
Joxe.
Dugal ci maal woo nit ne ko rendil ma leen. Déjà loolu rek dañ leen ci war a jàpp. Avant nag ñuy xool ku ñu jublu ak lu ñu jublu ci bagage yi.
Gis nga Njaay, dama la wax benn affaire. Gis nga lii lu existé la. Mës naa am benn histoire bu mel nii. Waa ji ko mais moom dañ ne ko da ngay tàngal ndox dugal ci muus bi muy dund ba mu dee, daa am yax buñ ci soxla, proposé que 1 million.
Xewuloon Thiès.
Waaw.
Yëgoon naa ko.
Dégg nga wax ji.
Waaw.
Lii dafa existé de.
Mais tamit lii ndax lan, ndax alalu àdduna wala nguur wala dara.
Yow mi ko def, yow mi ñu ko defloo, boo ko defee soit di nga dee dee bu ñaaw wala di nga am doom joo xam ne dina mel ni muus.
Te
Lii moom maa la ko wax.
Mais da lay topp.
dëgg la de.
Da lay topp, am na yenn sacrifice yoo xam ne.
Muus day fayu de, am na rab yoo xam ne dañuy fayu de.
Lan?
Day gis nga ki ñu tegoon démb fii ñu naan day rab yee koy tuxloo.
Si ci sa bopp yow wala ci say doom.
Benn waaye nee na ma lu mën a nekk la. Nee na ma lool ay rab mën nañ ko def loo.
Lu ko raw sax.
Ndax ay rab mooy tax yow sa maam yori xàmb ba dee. Ci diggante bi am na ñu fi jaar ay génération génération, ci génération yi dina ci am koo xamante ne ji ay rab da koy sonal parce que ca maam ja la ko topp. Genre mel noonu mooy tax. Taxaw na ci jàppale ko boo jógee lijjanti contact boobu, dégg pour mu seet nu mu ko dimbalee ba mu bàyyi drogue.
Kon dina jàppale waale kii.
Waaw. Ak kii xew Thiès fu mu mujjee?
Lan ci?
Hôpital beeg sage-femme yooyu ñu doon jàpp.
Man nag Njaay, démb damaa liggéeyul nag de. Tax man su ma liggéeyul damay xaw a kii.
Ah. Man dama ci am problème, maa ngi ko doon wax Aba démb, lu tax ñu jàpp leen?
Ngay perte yow perte.
Mooy fa lakk noonu.
Tivaouane.
Waaw, lu tax ñu jàpp ci aide infirmière beeg sage-femme bi tëj leen?
Ah mais est-ce que amul xëy na manque de vigilance wala la ñu waroon def defuñu ko wala yooyu?
Ak abandon de poste tamit maa ngi ko ci dégg de.
Bu mu ci mënti doon, man du ma justice nag.
Waaw.
Mais man su ma doon doxal, c'est-à-dire jàpp gi teel na parce que ñoom li ñu assisté, li ñu fekkee ñoom, dolli leen ci leneen mooy yokku leen problème. Amaana sax mënoon nañoo dem ba jëmmi jamono enquête bi soxla leen, ñu woolu leen, bu fekkee ñoo def ñu teg leen di daan. Mais guddi yu ñu toll, nga nekk ci hôpital, ay liir nekk fa, nga dégg bruit, dégg lu explosé, yëf yi tàkk nga ciy teg sa bët, liir yi di faatu nga ciy teg sa bët. Ci ni ñu ko waxee, jéem nañu sauver ñetti liir yoo xamante ne ji génnee nañu leen, mais bi ñuy génn kenn ki dafa faatu, ñaar ñi bi ñu leen di jéem a évacuer hôpitalu Thiès ci la ñu faatu.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Nga dund loolu lépp ci jigéen. Dama laa jëlee la sax ay mais jigéen ci boppam. Xeebuma leen nag de. Mais dama ne la fuñ mënoon di nekk bu dara ne teel ñu abal la.
Dañuy taw de.
Waay.
Donc man li ma jàpp mooy lii ñu leen defloo, yóbbu parquet, dellu si jàpp yóbbu commissariat, yokku leen problème la. Même bu dee ñoo def de, teel na pour ñu leen di ne. C'est comme Ablaye Diouf Sarr mi ñu wàccee. Man sama yoon ci ko wàccee ku yéeg. Mais mi ngi mel ne nga ne dafa am benn xale bu jigéen bu ñu faat Pikine ci multiservice, nañ dàq Antoine Diome, c'est la même chose.
Dëgg la nag, metti na. Ay lii la ca des yëpp d'accord naa ci, mais gis nga xët-xët saafarawul lu bari.
Xalaat nga ni mënoon nañ ko lijjantee neneen noo xam ni.
Dañ cee waroon a tey, mais ñee ñuy jël di yóbbu, ñuy yéeg di jaabaay too ko wàcc, dama ne la buñ fi jugaatee waxu santé dootuñu ko bëgg a dégg.
Mais nag Ndiaye, dama lay wax benn affaire nag de, Sénégal bu yu mel ni amee.
Te ñi ngi ci wax waxi coupe-circuit. Waaye léegi fajkat lu yoonam ci branchement courant?
Kon directeur Senelec bi xanaa dafa war a wàcc kon.
Mais ah déjà même bu fekkoonte ne même bu fekkoonte ne ñoom, dama la même bu fekkoonte ne ñoom dañoo yor ay loupe tiim xool yi di leen surveiller.
Ak ministre bi ñu dénk énergie ak yooyu xanaa dafa kon ñuy wàcc nañ bari de.
Loupe laa lax de, di leen xool. Li xew bu dee looloo am mu di ab court-circuit kii yu kalaate, seen yoon nekku ci.
Léegi kon Ndiaye, bu dee ay xale yu ndaw ñoo ci faatu, kon xanaa ministre bi ñu dénk sama yaay de, ministre bi ñu dénk wàllu femme ak enfance, xanaa kon du toog. C'est que nag gaaw wàcce bi, waaw, mënoon waaw gaaw wàcc metti na quand même.
Ah di mooy li ma la wax rek, mooy li ma la wax rek. Mi ngi mel ne nga ne mi ngi mel ne nga ne Adji Sarr dafa accuser Ousmane Sonko viol, nañ dàq ministre de la femme.
Dëgg la de, dëgg la de,
Dafa am ay décision xam ni man su ma koy comprendre, su ma koy dégg dama dul comprendre.
dëgg la de.
Waaye nag ñoomu nen la ku yéeg baax na, ku wàcc baax.
Mais nag Ndiaye, am na riir yoo xam bu amee gars yi fot fa dañuy bëgg am coupable. Ci saa si.
Ah man de ñoom man yéeg ak wàcc.
Xëy na pour
Mais jigéen ñee daal ñuy jàpp di yóbbu ko indi, dama ne la même bu fekkente ne ñoo def, dañ leen a teel a yan bi parce que la ñu gis rek dañoo soxla suivi psychologique.
Ci yàlla.
En parlant de ça Ndiaye, am na information buñ ma kii démb côté Thiaroye fii nii, côté Éducasur, benn borom moto buñ fa mbëkk, moromu moto moo ko mbëkk, mu daanu, oto jaar ci kawam, ñaar ñëpp daw génn na àdduna ak borom moto ba ko mbëkk.
Allahu akbar. Mooy oto bi jaar ci kawam ak borom moto bi ko mbëkk.
Waaw, génn na àdduna. Pour ñi nga xam ne fekkee woon nañ ñoom, fekkente ne am nañu soit matricule oto bi wala ñu xam dara ci loolu, ñu contacté ñu ci 77 150 17 17.
Ah Ndiaye, dafa mel ni internet yëpp tey dañ laa jox bopp. Mel ni àndoon nañu ak yow de.
Ndiaye, ñëpp ko jox bopp yow Ndiaye.
Mel ni internet yi, waaw, ci affaire courant beeg xale yeeg yooyu.
Mooy ci affaire ah doy na waar, doy na waar de,
Mais dëgg la, am
Mel ni internet yëpp dañoo ànd ak yow.
doy na waar de.
na beneen aussi Aba, waa ji ki ñuy
Bien di Ndiaye, ñoom Fatma Diop, ñoom Adams Congaan, ñoom Ndeye Debo, ñoom ñëpp kontaan nañ ci yow. Ah vraiment,
Ah man sama xalaat, xëy na dañoo bokk xalaat.
vraiment.
Ki ñuy wax ne dafa mbëkk benn waay bu tudd, yaakaar naa Doudou Diémé, ci péage bi, te ñuy wax naan directeur xaw ma ARTP xaw ma secrétaire moo ko mbëkk, moom tam mu faatu mu dem ba caméra yi génne ko ñu doo koo nangu. Moom it loolu moom waaw guñ ci de.
Ah bëgg ñu taxaw wax ci.
Ay yi
C'est que nag problème bi mooy man loolu dama ko yëgul woon.
Yow da ngaa xam ki moom page 100% K.
100% K.
Waaw, wala K 221 wala yooyu, da ngaa xam ñi ko moom.
K 221 dafa mel ni ay jigéen dong fa nekk.
Non non, yow ni ngay joxe information yi naan cas bi dañ ci war a taxaw de, loolu war nañ ci wax de.
Waaw, non pas non, mais parce que man tam kaa may fay.
Li neex na ma, li neex na ma. Ci li nga ne laa bëgg, lii laa bëgg, ma bëgg cas, lii laa bëgg.
Kaa man kaa may fay. De loolu nag Ndiaye wax nañ ko fii ba famille bi def nañ conférence de presse, waa ji convoqué na ko gendarmerie, bàyyiwaat ko. Loolu nag xam naa ne moom fii semaine prochaine naa ci ñëw bu soobee Yàlla. Kooku ngay wax noonu mun na dimbali kii jël drogue, na dimbali wala kii tamit.
Waaw. Déet, xaaral ma laaj fu Allo Présidence toll.
Kon ñu dem ci Moussa Oumar Gueye.
Fenn lañ dul dem.
Ndiaye, benn élément moo jàll.
Waaw.
Non Ndiaye, non non non, vendredi laa tey, sama premier vendredi la quand même, dama def nii bàyyi benn élément jàll.
Ah déet, xool leen rek. Déet déet, ah xool la rek yow kay du mën ngaa calculer.
De non de Ndiaye, kon lenn la ñuy def. Ah, allo président nañ ñu ko may.
Calculer.
Calcul mental de mënoon naa ko, mais Ndiaye, mais kon, mais Ndiaye, dama lay laaj le pourquoi. Je me suis déplacé un vendredi, ñëw ba fii pour benn élément di jàll. Ndiaye, il faut revoir les choses quand même.
Mais Abba, li tax nga ñëw vendredi xamoo ko.
Il faut si non, parce que Ndiaye, man je suis pas nekkuma fii pour benn élément di jàll après non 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 non, ça réunion d'urgence, réunion d'urgence, s'il vous plaît. Tout le monde est appelé à la barre, hein, réunion d'urgence. Ayca ayca ayca,